Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan bu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Mu mel na campagne baa ngi dem, nit ñaa ngi génn, kenn ku ci ne di jéem a wone sa bopp ca la nga yaakaar ne askan wi soxla nañ ko xam. Ni ma ko waxee woon nag, am na ci ñoo xam ne bu ñu amoon jom du ñu génn seeni néeg, waxuma laak di toog ci seen diggu ëtt, waxuma laak nag di génn ci mbedd mi sax di wax ak nit ñi, di am lu ñuy jéem a wone. La leen waroon mooy noppi, bàyyi askan wi ñoom ñu xoolal seen bopp seen mbir ñoom, ndax askan wi ñoom lijjantiwuñu li dikkagul, ka ñëwagul, ka defagul, kooku lijjantiwuñu ko. Ki ñuy lijjanti mooy ki defoon ba noppi. La mu def bu jagee, sam xel xalaatul di ko soppi. Ni ko góor ga daan waxee, on ne change pas une équipe qui gagne. Su fekkoon ne li ngeen def jag na nag, da ngeen di téye seenu gémmiñ, toog ci seeni ruq te dégloo ba xam ndax askan woowu ñoom dañ leen sanctionner négativement wala positivement, daañu xool ñoom. Kon loolu moo waroon a doon seen taxawaay. Waaye génn fi nag di jéem a diaboliser nit ñi, di fen, di teg, di tuumaal nit ñi ak di sulli yoo xam ne amul njëriñ. Su dee sullente la rek, ñépp mën nañ ko, amul ku ko mënul. Koo fi waxal war na laa mën a waxal. Dégg naa ci ñoo xam ne ñu ngi taxaw sax di jéem a brandir, di jéem a dugal ci xelu nit ñi premier tour. Premier tour moom xawma ku ko fi mën fii. Yaakaar naa ne lu mu gàtt gàtt gàtt, bu ñu boolee candidat yi, kenn ku ci ne la nga war a mos, yaakaar naa ne ku ci dem jege premier tour, bu dee am bay am, yaakaar naa ne luy bett nit ñi lay doon, luy bett nit ñi lay doon. Donte nag man am na koo xam ne kii sama xel dal na ci moom, ci ni lu mu gàtt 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 war naa mën a passé 45%. Li may wax nag, sénégalais yaa ngi may dégg, te rus na maa wax loo xam ne lii dama koy teg ci sama bakkan, weddi gis bokk ci. Kon yaakaar naa ni kooku laa rafetoon njort ne bu premier tour di am, muy Jomaay, moom mooy am premier tour. Kon ñi ci des ñoom mënuñu ko am. Xam ngeen ko bu baax a baax a baax. Kan ngeen ko ci mën a sañ? Déedéet. Ñi ci des ñëpp yéen a ngi gis seen marche yeeg seen xawma lan doxantu yeeg yooyu yëpp, waaye wax dëgg Yàlla mel na na xorom sa taxu koo bari. Nekkuma ci boobu façon nag. Ma dégg Jean Paul Dias nag, moom nee na moom gisul lu positif ci Sonko wala Jomaay, gisul ci ñoom lu positif, maanaam seen tuur ci ñoom lu baax, xaarul ci ñoom lu baax, xalaatul ci ñoom ne danañu fi mën a ñëw indi fi lu bees. Indi nag argument yoo xam ne yu xaleele. Jean Paul mësta way nag, mësta way nag, wax dëgg Yàlla. Fi la nu parcours am fekk ci Ablaye Wade ak ba mu génnee sax créé ab parti, as parti soo xam ni ak itam tempérament nit ki xam ngeen ko. Ku mës a gis Jean Paul Dias muy ree nag, nang ma ko wax. Wax leen ma lii ma leen di wax. Ku ci mës a gis Jean Paul Dias mu ree wala doom ji ku ci ree, déedéet, xamuñu loolu, xamuñu loolu. Noonu la ñu bindoo. Ay façon nit lañu yoo xam ni boo ko xoolee nit nitoor la ñu gën a nurool. Xasuma leen nag, li ma gis de dong laa wax. Ay nit ñoo xam ne du ñu ree nag, bu ñu waxee doo xamee kañ la ñuy wax fulla ak fayda, doo xam kañ la ñuy fen ak kañ la ñuy wax dëgg. Tel père tel fils. Gondwana boobu muy wax naan le Sénégal n'est pas le Gondwana, moom moomu moo waroon a dëkki Gondwana. Ndax bu ne Diomaye mësul nekk chef de service, mais chef de service parcours la. Boo commencé di liggéey, doo salaamaaleykum génn ci benn école rek, xëy na xanaa ñu yóbbu la def la chef de service. Am na jaar-jaar yoo war a jaar, di échelonné, di dem di dem ba àgg ci chef de service. Loolu yaakaar naa ne Diomaye mii ñu gis, il est encore relativement jeune, mënoon naa dugg dem ba nekk chef de service kat. Diplôme koy joxe te dem na ko ENA la génne suma juumul, te ENA ña fa génne ñoom lañ fiy def. Lu ñu fa génnewul sax am nañ fi ay poste chef de service. Réew mi ni muy doxee sax xam nañ ko. Dégg naa yeneen couillon yi tamit yooyu indi di dóor ci jaan bi watit yuy dem, dégg nga, di ko jéem a ñooñu moom jaruluñu ma ay wax moom. Jéemoon ngeen ko fexeel ba tàyyi, fexe ngeen ba tàyyi Pastef bañ a am candidat, fexe ngeen ko ci pexe mu ne sottiwul. Yàlla miy dogal dogalal ko. Li ci des mooy ngeen di tilimal. Tilimal gi nag moom, ki tilim mooy tilimale. Xam nga ki ay loxoom taq moo mën a nuyoo taqal loxoy nit, ki ay yéreem tilim moo mën a tëdd ak nit wala mu dend ak ñoom tilimaleen. Kon yéen tilim googu ngeen bëgg a jéem nit ñi wërta nekk. Ndax ku taxaw naan est-ce que il a le charisme d'un chef d'État, lan charisme ak carrure, ñaar yooyu est-ce que xalaat ngeen ci? Su fekkee ne xamu leen jeu de mots yi, da ngeen di noppi, moo gën ci yéen, moo gën ci yéen. Su dee wàllu xam-xam ngeen di wax, Kagame mii nga xam ne moom moo joyanti Rwanda, wax dëgg Yàlla, te ñii dem Rwanda di dem dellu si, dama ci am sama xaritu benn bakkan boo xam ne moo ma wax la fa xew, te fa la bari woon lu bañ na mujj na sax ma tuddee ko Rwandais, monsieur le Rwandais, ndax bari lu mu fay dem. Kon yaakaar naa ne Kagame moom lu mu mën, Jomaay mii bu ko jéemee mu sotti. Te président de la République moo gën a tuuti lu muy def cim réew, daanaka moo gën a tuuti lu muy def cim réew. Ab signature daanaka mooy ëpp, coordinateur la, li ci des administration bee koy def, ministère yi dugg si. Loolu moom mooy état, mais état du jëmmu nit. Kon état bi nga xam ne moo fi administration bi fi nekkoon, mais suñu amoon leader yu baax, xëy na réew mi passé fii. Kon ñàkk ay leader, ay politiciens dong jiital leen, looloo tax xëy na administration bi huilé wul ni mu war a huilé. Mais réew mi bu ñu demee ba politique jeex fi, nga xam ne ku falu da ngay dem di liggéey te bàyyi campagne beeg coow li, loolu saa yuñ ko amee mën na am réew mi avancé dox. Su boobaa président de la République du mooy wàcc sur le terrain di def dara, ñeneen ay liggéey à sa place. Moom yu ci bare day joxe ay ordre wala muy signé. Loola xëy na su boobaa ña ca des ñoo koy defal. 90% ci lu ñuy dox ci réew mi ajuwul ci président de la République. Loolu moom yaakaar naa ne ku doful it xam nga ko. Ñii wax naan nag ndax am na charisme, ndax am na carrière président, loolu da ngeen koy laaj Yàlla miy fal. Yàlla suñu borom bu tànnee nga ne tànneef gii mu tànn baaxul, kooku loolu kon beneen la, kooku beneen la. Kon loolu Yàlla ngeen ne kon li mu bëgg a def baaxul. Suñu borom képp ku mu teg ci place ñàkkul lum la fa tege. Yàlla mooy defee noonu. Yéen kat xanaa ku ci bëgg wax say wax neexal ko nga ne Yàllaay joxe buur, allahumma malikal mulki nangam. Waaw, bu fekkee ne Yàlla fal na kenn kay, da ngay jàpp ne Yàlla mi ko fal moom xam na ne kooka baax na. Xaw ma baax ci anam ban nag, parce que nag suñu borom tabaraka wa taala moom day def choix boo xam ne bii ci xam-xam la koy teg, waaye teg ko ci loi boppam yoo xam ne yii yu insondable. Léeg-léeg ngeen yaakaar ne day teg dara ci hasard, déedéet. Suñu borom mën naa teg ku bon ci njiit, jiital ko, ku tële mu jiital ko. Firawna kenn da ko ëppoon nguur, ëpp ko doole, te taxaw gënul woon ci bani Israël, waaye suñu borom xëyul rek génnee ko fa, xëyul rek jëlee ko fa, waaye xëyul woon dong nag teg ko fa. Yàlla mën naa jël nit teg ko ci place, ñépp weddi ko, te teewul du fa nekk, teewul du tee mu ne fa. Mun naa nekk ci place it lam fa def du baax, te du tee mu ne fa, parce que Yàllaa ko fa teg. Nit mën naa nekk ci place it baax lool, suñu borom jëlee ko fa ci nii wala ca nële, wala ñii weddi ñii ànd ca. Loolu mooy luwaay Yàlla. Ni mu bëggee àddina doxe noonu lay doxe, parce que moom àddina dafa am benn processus normal boo xam ne ci ay ordre Yàlla lay obéir. Kon ku naan ndax Diomaye am na charisme, carrière président, loolu da nga koy wax ak suñu borom tabaraka wa taala mi nga xam ni moom gëm nañu ne moom mooy fal te mooy folli. Am na yoo xam ne ku koy wax ci jamono jii ñu toll sax dangaa manqué, dangaa manqué. Moo tax nga yaakaar ne ñépp dañoo manqué na yow. Moo tax nga naan dana ko mën ak du ko mën ak bu tax am na ci sax ñu naan Joe Biden taxaw fee, dégg nga, kii taxaw fee, Jomaay ñëw taxaw fii. Ma ne ñooñu luñ ko yóbbu, dañoo jàng ci école, Jomaay jàng ci école génn. Loolu rek fi ne, du leneen. Bu ci des nag mooy kenn ku ne taxawal sam réew te am fulla ak fayda, waaye wuuteeg ñi nga xam ne ndeysaan buñ daan dugg ci benn bërëb sax takk drapeau Sénégal dañ koy denc, tekki denc ko, wala bu ñuy nuyoo président di sëgg ka fóonante ka def yëpp. Ñooñu xamuñu la ñu doon. Su fekkee ne daal nag da ngeen di wax def dong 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 dong, Jomaay defagul dara, nañ ko indi mu def. Jomaay taxawagul, nañ ko indi mu taxaw. Su taxawee def lii fi Matar Tabara miy def, lu yomb la, lu yomb la, lu yomba yomba yomb la. Matar Tabara nag sama doomi bàjjan la, kon bu ko kenn déggee neneen. Toroxal ay gor dafa yomb. Firawna moom la doon def di. Kon lii fi kii def moom xaw ma kan, waaye yaakaar naa ne moom dikk def lu ko tane lu yomb la.
Te mënees na koo defal liste. Man li may wax rek, liste bi duma ko tàyyi di ko répéter, di ko def mise à jour ci xelu nit ñi, ci xelu nit ñi. Bi ngeen fi ñëwee ba léegi, tàmbalee ci Ablaye Wade ak léegi nag, lu metti woon tey la gën a metti. Ca jamonoy Abdou Diouf sax nit ñi daan nañ lekk, daan nañ lekk, donte jafe woon na ba Abdou Diouf naan man xaw ma woon ne nit ñi booba la ñu commencé di jënd ay mbuusi meew ak laxasu café ak yu ni mel, nangam nangam. Waaye au moins nu mel mel moo tane, ndax kat prix yooyee ku leen comparé ak suñu prix tey yi xam ne àddina tukki na ci Sénégal. Kon inflation bi moom ci yéen la, yéen a ko moomee. Yéen a moomee chômage boo xam ne bii bu jéggi dayo ba ay xale di daw génn réew mi topp seen një ci am anam buñ ko mënee nag, nañ génn réew mi rek, nañ dem rek, nañ sori rek ba bañ a gisati métit yeeg tartar yeeg tiis yi nga xam ne moom la ñuy jànkonteel ak waajur yi di ko jànkonteel. Nga gis métier yu mel ne ay Jakarta, président de la République, au lieu nga jéem te initié woo ko de, Jakarta initié woo ko, waaye ngay def récupération, di woo ay xale, di wax ak ñoom, di leen joxe xaalis, te waroon a mën a xalaat ay métiers yoo xam ne yu durable, yu rentable. Kon vous n'avez absolument rien compris. Chômage bee ngi noonu, insécurité kenn waxu ko, kenn waxu ko. Réew mi moom fu waaye taxaw rek sa bakkan a ngi ci xottu neen, ci anam bu ne nag, ci anam bu ne. Oto yu bon mën na laa faa fekk fiir la, ay bandi mën nañ la faa fekk rey la, nit mën na faa fekk foqati sa alal, te loolu lépp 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 ci seen ndodd yi la waru te defu leen ci dara. Injustice bi nag waxaalewu ma ko moom, recul démocratique waxaalewu ma ko. Kon yéen amu leen lu ngeen di indil nit ñi, amu leen lu ngeen di waxal nit ñi. Ku fii ñëw nag na bañ a mel na yéen rek, wala boog sax mu tane leen tuuti, moom ñu génn ci yéen, nañ génn ci yéen rek, ndax yéen lépp lu ñuy defas gor def ba mu torox rek def ngeen ne ko. Et la liste n'est pas exhaustive, mënoon nañ fee toog fii di wax ci yéen ba suba te duñu jeexal, ndax li ngeen def ci ñaawteef ci réew mii kenn mënu koy taxaw. Yéen kay li ñuy lijjanti mooy nan la ñuy def ba li ngeen fi defoon ngeen rendre ci ay compte. Loolu la ñuy lijjanti. Te yaakaar naa ni nag ku mu mën a doon kuy falu, loolu day bokk ci demande bi nga xam ni demande sociale lay bokk, moom la ñuy jëkk a teg ci kanam, parce que yéen yamu leen ci yàq, waaye yéen a ñuy fontoo boole ci, ndax yéen waru leen woon a génn sax jàkkaarloo askan wi naan lii wala laa. Su ngeen ko defee rek mooy yab ngeen ñu yabel bu jéggi dayoo. Gis naa bërki démb ngeen nekk ci plateau, ñu leen di woyal, ngeen di fecc di yàllax ndaat, da ngeen a yab nit ñi. Kon vous auriez mieux fait de fermer vos gueules, moo gënoon nekk fi naan kii ndax dana ko mën, kee kii bés bu ngeen tegee loxo ci ay cuune. Ma ne cuune weesuwul li ngeen fi def 12 at ak 20 at yi jiitu woon. Cuune fa la mën a yem, fa la mën a yem. Loolu ngeen fi def dara rafetu ci, ñaaw na, yiwati na. Jël li ngeen def daal mooy remplir seeni poche, du jox seen alal seen njaboot. Fesman beeg ONAS yi moom fàtteeguñu ko. Ablaye Wade jël bii jox doomam bu góor, jël bee dox doomam bu jigéen. Loolu mi ngi fii, ngeen baal ma, téere ngi nii, ngeen baal ma, téere ngi nii, duma ci tàyyi. Mi ngi nii, Abdou Latif Coulibaly ko bindoon, Comptes et mécomptes de l'ANOCI, mi ngi nii, mi ngi nii. La ca nekk ku dem liir ko da nga xam ni kon réew mii li ngeen fi nekkee woon dara baaxu ci dara, te fàttewuñu ci dara. Am na nag sénégalais yu gaaw a fàtte, waaye ñun archive yépp ngi ñu denc fii. Xam nañu ni réew mi daan doxe bi fi Ablaye Wade nekkee ba bi fi Macky Sall nekkee, lu ko jiitu bi fi Senghor, Abdou Diouf nekkee, bala ñoo wax waxi Senghor. Kon ñun da ngeen ñoo jële ci daay, tàbbal ñu ci njëmb. Suñuy xel day gën a metti rek ba ñuy gis lu koy seral wala ñu gis suñu noppaloo. Kon may leen ñu jàmm. Campagne bii waru leen ci woon a génn. Su ngeen génnee, c'est que da ngeen a ñàkk jom, ñàkk jom. Kon mënu leen a waxati lu dugg ci nit, lu nit ñi di dégg. Ngeen kay féetewoo leen tëgg geeg fecc gi rek, parce que moom ngeen tàmm. Et itam fin de règne, ah, xëy na ngeen yàllax tuuti rek, waaye fi mu ne nii bu ñu jógee ci yéen di ngeen xam ni fecc mi dakk na. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.